Sama gars yi, Ford balaa leen jëlee quoi. Ford minicar la, mais cinq places na, dafa am kii bagage ci ginnaaw. Voilà, gis ngeen intérieur bee nekk noonu quoi. Siège derrière yi quoi, loolu mooy intérieur bi. Voilà, placement rajo la am ci kaw encore. Soo bëggee modification benn rajo ci kaw nii, nga def ko foofu noonu ci kaw. Gis ngeen ko, moom ngeen di gis noonu quoi. Tableau de bord baa ngi noonu, comme mooy tableau de bord Ford Escape. Waaw, voilà, seen porte raay bi, beneen bi deux porte raay la quoi. Gis nga ko, bi moom dafa neex ba booy bàyyi muy tëj boppam. Gis ngeen. Voilà, kii mooy Ford Transit. Yaa ngi dégg, yaa ngi gis. Voilà, fi nag dafa xaw sës ci miir bi quoi. Nga xaar ma jëlal leen ko tuuti rek, du bari. Voilà, ginnaaw ngay nekk noonu. Fii bu la neexee mën nga fi modifier yeneen chaise, su la neexee mën nga ko bàyyi nii, def ko cinq places pour bagage ci ginnaaw rek. Gis ngeen ko noonu, espace bu yaatu la. Voilà, xool leen ko bu baax. Seen faux bi ñëw modèle la, année 2013 la nekk. Année bi 2013 la quoi. Mu ngi nii ci parking bi pour ku ko soxla rek. En face ministre de l'habitat bi quoi, ci parking bi, jàkkaarloog canal 4 bu face bi quoi, lycée Blaise Diagne bi ci côté ku ko soxla rek. Dégg ngeen ah, Ford Transit la, diesel manuel la nag, pour muy leer ci client yi. Gis ngeen ko, porte bi, gis ngeen. Voilà, beneen porte raay bi moo nekk nii ngay gis, moom laa leen di tëjal nii. Voilà, lépp fermé wu na. Ah, yow rétroviseur bi dafa ànd ak ciment ci suuf. En plus dafa am entrepoir. Seen entrepoir bi noonu. Voilà.
400 bari na de.
Ci caabi baa ngi ni. Waaw, jàmbaar.
Porte bi la laay jëlal gaay yi nii, sama gaay yi. Gis ngeen ko, tableau de bord baa ngi nii, très bon état. Gis ngeen kilométrage baa ngi noonu, mu génne leen quoi. Du let's go nag, gis ngeen ko, caabi baa ngi noonu. Waaw, voilà sama gaay yi, gis ngeen ko na, ma ngi noonu. Ah, siège yi, réglage siège bi quoi, pour soo bëggee siège bi weeru, bi mooy réglage bi pour siège bi weeru. Gis nga fii encore, fii pour avance arrière mooy foofu la quoi. Waaw, lii pour wàcce siège bi ci suuf, pour boo bëggee fii wàcc ci suuf, wàcce ko ba mu niveauté, fii ngay kii waa. Gis ngeen, soo bëggee mu gën a yéeg, gis ngeen ko ni muy yéegi. Ah, soo bëggee mu wàcc, gis nga ko noonu ngay def. Ah, fii gis nga ko, pour tëral bu baax a baax la. Voilà, gis ngeen lépp ngi nii, tout impec. Waaw, gis ngeen ko, manuel diesel la quoi. Gis ngeen.
Dàll yi nag dafa mool de yi nga sol nii.
Dàll yi, ah, merci waay.